Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fi nga xam ni moom moo di Cambérène, seet si le grand champion, nar a def ak moom ab entretien boo xam ni dañuy waxtaan ak moom ci lu bare bari ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci làmb, muy Talfa. Tey nag ñu fekk ko fii ci Cambérène, waxtaan ak moom ci lu bare bare bari ci loo xam ne def na ko ci làmb. Moom nag ndaanaan la, champion la. Bi mu duggee ci làmb yàggul, waaye fexe na ba nit ñi ràññee ko ci, fexe na tam ba nit ñi xam ko ci. Wax dëgg Yàlla, mu ciy def lu am solo. Te nañu sees ko, waxtaan ak moom ci lu bare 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 ci biir làmb. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbër, bëgg naa la.
Oui Nabi, maa ngi delloo bëgge. Waaw, di nuyu sa cameraman bi tamit, di wax bisimilah, auzubillah, ina waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di sant njabootu Paaleen gépp. Waaw, di leen wax gis nañ ñaan yëpp. Waaw, parce que ñun foofu lañ bokk quoi, ñun ay Baye Fall lan, waa Paaleen lan. Waaw, ak kër kilifa diine yëpp. Waaw, di leen ñaanal, xam nga, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Waaw, xam nga, wéral seen i cër, bàyyi leen suñu mag ñu baax ñooñu. Waaw.
Am na solo. Yaakaar naa bi muy première fois ñu seq jotaay bi, kon du ñàkk tam man lan la ci tur bi, lan moo indi baatu Talfa?
Waaw, Talfa dama nekkoon benn xale rek. Waaw, doon nekk fii nii si réseau bi, xam nga, sama grand frère yar ma, ku si mel ne Iye, ku si mel ne Xamsa, ku si mel ne Xaadim Lay, ku si mel ne Buna, ku si mel ne Omar Séeréel, xam nga, gaa yëpp, ku si mel ne Jamil, Lamine Ndiaye, xam nga, Maaxu. Waaw, xam nga rek. Waaw, ku rawatina Iye nag quoi. Waaw, grand frère boobu moo indi tur Talfa bi quoi. Boobu maa ngi nekk benn xale, xam nga rek. Waaw, mooy loolu. Xam nga jeunesse moom mënul ñàkk quoi, mooy loolu.
Ñu taxaw ci xale gi. Xale moom yaakaar naa ñëpp dund nañ ko moom. Talfa ak ngoneem, looñ ci mën a wax? Ndax parfois day baax nag bu ñëwee ci espoir yi ñu leen di laaj seen ngone. Tey sa ngone tey, looñ ci mën a expliquer?
Non, dëgg la, sama ngone moom mooy loolu, xam nga rek, dama doon nekk sareet di, waaw, di dawal sareet, yaa ma gën a xam. Waaw, nekk si réseau bi, li ma la waxee noonu rek, xam nga, nekk benn booy nii, xam nga, yaa ma gën a xam. Waaw, boobu dama amoon yaram nag quoi. Waaw, mooy loolu.
Nga nekk gone da nga amoon yaram.
Dama amoon yaram, waaw.
Mais léegi da nga wàññee quoi.
Waaw, léegi moom mooy loolu. Billaahi.
Dawalkat sareet nga waxoon nga ko, ñu fekk fi nag ay dawalkat sareet. Parfois ñu leen dëkkal foo xam ne amaana duñ fa dëkk. Laajoon naa ko ñang baalu ay jamono ba question boobu juróon coow lu baree baree bari ci borom sareet yi. Borom sareet yi, li ngay dégg ci ñoom, naka nga koy gisee? Parfois ñu dëkkoo leen sax foo xam ne amaana dëkkoo leen.
Waaw, dëgg la, mais man tey jii nii, xam nga, borom sareet door waar la xam quoi, liggéey. Am ñoo xam dinañ yor seen kër, di dimbal seen i yaay ak seen i papa ci sareet. Ñooñu liggéey moo leen tax a jóg. Tey jii ar boo dem am na ñoo xam ne, xam nga, nii dañuy def nii, ñuy def nii. Waaw, mais Yàlla na Yàlla suturaal quoi, parce que man, xam nga, sama lépp sareet la. Billaahi, dama yàgg sareet. Man métier bu ma dugal sax amaana mooy loolu, ma bàyyi. Waaw, bu dul sareet moom, xam nga, après làmb rek quoi. Waaw.
Nga dugg si làmb ban année?
Waaw, làmb yàgguma si de.
Waaw. Parce que yaakaar naa soo année 2018 jàpp 2019.
Non, du 2018 moom. Waaw, du 2018 moom. 2018 fekk na bëreeguma quoi. Waaw.
Kon ay 2020 la. Mais 2018 fekk na nga ne ci mbapat yeeg yooyu noonu.
Bu nekkul 2019 daal, ay 2020 lay doon. Waaw.
Ngeen parce que ràññee dana la ràññee sax ci mbapat yi nga ciy bëre. Dana la ràññee ci mbapat yi nga ciy bëre. Nga bëri ci ay champion yu baree baree bari. Mu mel ni tam mbapat am na loo xam ne daal may na la ko ci sa carrière daal.
Non, dëgg la moom, man moom jeune laa quoi, mais moom mosaan ñëw si mbapat yi nii, wax dëgg Yàlla. Te du ma mbër boo xam ne damay ñëw di bëre poids léger. Man dama ñëw rek gars yi aj ma poids lourd. Te bu ma ñëwee damay jël làmb wala ma final wala ma demi final. Waaw, wala ma quart de finale. Waaw, parce que sama jom ak sama fulla ak sama fayda. Waaw, bari na ñuy takk rajo yi te defuñ dara si mbapat, nekk si arène bi nii, mais man amaana man mbapat bi sax moo tax ñu gën ma ràññee. Waaw.
Nga dugg si làmb, sa premier combat koo ko bëri?
Sama premier combat maa ngi ko bëree Fodé Mbissane, capitaine Bigri Bara John. Waaw.
Bi nga jógee ci capitaine, yaakaar naa def nga suma juum plus de 7 combats.
Non, 6 combats laa def. Waaw. Bu ma jógee si capitaine maa ngi bëreeg Pouy 2. Bu ma jógee si Pouy 2 ma bëreeg Pape Diané. Ba ma jógee si Pape Diané ma bëreeg Jaasi Pël. Bu jógee si Pape Jaasi Pël ma bëreeg Sox bu ndaw. Sox bu ndaw après Mbaytin. Waaw, man ay combat jàng rek laa bëreel, samay morom rek laa bëreel. Waaw, Mbaytin rek laa bëreel ko xam ne, xam nga, moo ma gis si làmb nii. Mais ñeneen ñëpp samay morom la. Waaw.
Carrière bi noo ko gisee, noo ko jàngatee? Ndax wax dëgg Yàlla ndaanaan nga boo xam ni bi nga duggee ci làmb matul 3 ans nga def ci plus de 6 combats, 6 victoires. Loolu nag champion dëgg dëgg moo ko mën. Te ay xale rek nga ci bëreel tam, ay champion rek Nga ci bëreel ñoo xam ne sa amaana ñu bari dal leen di daw, Yàlla ni jël bëri ñoom daan leen, noo jàngatee carrière?
Non, lu leer. Tey jii xam nga làmb tey jii mooy doon bi moo fi bare rek, mais heure bi man heure moo bëree bala maa bëriwaat day yàgg, parce que ku ñu jox sama avance da ngay bañ. Ba may bëre ba léegi, sama premier combat ba léegi noonu laay bëree, ku ñu jox sama avance après da ngay bañ. Waaw, le 8 bii rek waroon naa bëre ah, mais ñàkk adversaire moo tax mënu ma bëre. Waaw, mais carrière moom maa ngi sant Yàlla quoi, yàkkamtiwu ma dara, ndaw laa te xam nga dama optel gars yi loo xamante bi mooy loolu, faaw ma jaayante ko quoi ba mu teew. Waaw.
Làmb nag da nga fi indi benn slogan bu bees muy gamer. Gamer moo xam nañ ko ci ay jeux yu mel noonu, mais game lan ngay game ak lu waral tam baatu gamer?
Non, baatu gamer maanaam daa am lu ñu war a géem rek, daa am lu ñu war a géem si làmb quoi. Waaw, te géemagun ko. Waaw, buñ ko géemee nag après naa tekkil gars yi lan mooy gamer bi ak géem la si ginnaaw.
Dafa am loo war a game te game googu.
Waaw, te géemaguma ko nag quoi, faaw ma géem ko ba pare. Waaw.
Yow loo war a game tal?
Lu ma war a Non, li may géem dafa bari de.
Moom ñi ngay game daa bari moom.
Dégg lu ma la wax chaque jour rek. Jeunes yi relève bi làmb instant jëm man maay làmb. Waaw, bu fekkee gamer bi da leen di déranger, man maa ngi nii, man maay bandi parcelle.
Am na ñu muy déranger.
Waaw, ñi muy déranger kay bari na, mais ku fi dugg ma géem la géem ñi si ginnaaw. Waaw.
Mais foo teg loolu? Parce que say morom a nekk ci làmb ji.
Waaw, bari nañ samay morom, mais tey jii xam nga ngay jàmbaaran si biir jàmbaar yi de. Waaw, te ku dugg ak ñu si biir da nga xam ne jàmbaar nga ko séqal. Waaw.
Ok, bari na luy dugg stade di ruube tal, loolu moom daana la ko wax. Yow bi nga bëree ba léegi xëy na heure boo ñëwee stade di nga xeex mbaa nga xuloo ko.
Non, gars yi ñooy jàpp ni xam nga man bu ma ñëwee damay ruube rek, mais ruube man damay làmb rek.
Da ngaa solal mbëri de.
Non, amaana Yàlla mooy def lenn, boo jógee ñëpp bëgg la, stade bi jóg, xam nga gars yi ñëw. Man su ma jógee rek gars yi dañuy yaakaar ne man xam nga damay jàppat wala lenn, fekk du loolu quoi, damay làmb rek. Barki Serigne Bamba, man bàyyi taalibe laa de. Billaay walaay, du ma dund ak gars yi dara lu ñaaw bàyyi, parce que lii benn temps la nii rek, ku ne seeti la neen. Waaw, te après mën nañ di demalante xam nga di ñëwalante. War na Serigne Touba ni laay.
Solo nga mbëri daal ba ci démb rek moo ci mujj, ñoom Caatu Waalo ak ñoom Pape Ndoye ak ñooñu démb rek xëy na xuloo bu métti amoon na seen diggante.
Non, ñoom ñoo doon xuloo, ñoom seen biir ñoo doon tëkkoon di xuloo. Man du ma tëkk benn mbër, parce que bu dee mbooloo ëppuñu ma ko, bu dee doole ëppuñu ma ko, bu dee bëre dàquñu ma ko, fit moom waxaalewu ma ko. Waaw, doxaalewu ma leen sax, bàyyiwu ma leen xel. Te ku ma dugal si géew bi da nga xam ne jàmbaar nga ko séqal. Gaan du man ak ñooñ de, dama teg sama bët faneen, lu garaaw laa lay wax nii. Waaw.
Mais balaa fi ngay teg sa bët, balaa nga faa yegg, il faut nga jëflanteeg booy yi nga xam ni lamb ràññee na leen, wala booy yi nga xam ne amaana tey tolloo nga ak ñoom, ku ci mel ni tey Pam Ndoye ba ci ñeneen ak ñeneen.
Waaw, déggoo ma la, ñooñu ngay wax ñëpp ku ñëw damay man moom xam nga benn mbër rek laa bàyyi muy Bulldozer, chaque jour dama koy wax. Waaw, kooku sama lépp la, sama mag la, sama lépp la. Waaw, moom rek laa bàyyi, mais bu dul moom ñeneen ñëpp damay bëre ak ñoom. Waaw, ku ma làmb boole rek damay bëre ak yow. Waaw, mbër bu tëdd moom jàpp ni Talfa mi ngi lay bàyyi xel, yaay nax sa bopp de, lu leer laa la wax. Waaw, moo dee benn la bàyyi, ku dee ñu suuli la.
Bàyyi woo leen xel.
Bëre affaire góor rek, affaire jàmbaar la. Waaw, te bu dee bëre moom xam naa ne man xam nga ba may bëre ñoom ñëpp bërewun.
Waaw,
Mbër yi bal ballu fii ba may fooyee bëre ñu bari fooyewun ko, lu leer laa la wax, nekk na ma màgg bëre de.
mais bëre ku la ko jàng. Bëre moom dañ ci gaaw moom pare dañ ci da nga ko mën de.
Maanaam dama si juddu, amaana nag dama fekk samay ndijaay di bëre, mais man loolu dugaluma si làmb. Man maanaam damaa ñëw rek, Yàlla daal dama ñëw rek mu xiir ma si làmb quoi.
Ok,
Waaw, lu ma tarbiwu la nag. Waaw.
ba pare yaakaar naa ne góor soog sa ndijaay la ba ci ay ñoom aada bool, aada boy bool, bari na say mag yoo xam ne ay mbër la ñoo xëy na.
Waaw, Arabay Bool sama maam la, di ko ñaanal moom tamit, gis na carrière am, mbëri kenn nangul lekk avance am. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko combat mu am ndam lu sedd guy, parce que xam nga rek kooku jàmbaar la daal billaay. Te ñun làmb xam nga ñu yaakaar si ñun danoo bari, ñun faa ñu réussir si làmb quoi, billaay wallaay. Mënuñ bàyyi suñ lépp ba xam nga ñëw si làmb xam nga di am neneen nu muy demee quoi. Waaw, mais Yàlla baax na quoi, amaana yoonu ndaw du gaaw. Waaw, mais gars yi daal mbër bu mën a waaj na nga waaj de. Waaw.
Baaru Talfa comme am moom doo nelaw.
Non, déggoo lu ma la wax, man maa ñëw man
Waaw, ba pare andi fi slogan bu bees tax
dama ñëw pour dekkil làmb.
lamb daa dee.
Làmb yow xoolal rek làmb instant jeunes yi ni ñu koy def nii, xam nga grand frère sax defuñu ko noonu. Waaw, amaana jamonoy grand frère yi seen combat ñoom danaa neex, parce que dañuy gis ay combat yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo bëri seen biir.
Waaw,
Booy ñoom ñëpp dañoo bëri seen biir, mais léegi da ngay gis grand yi xamante bi, xam nga booy yi xamante bi duñ bëri seen biir. Da ngay gis benn grand frère nekk di teg, di la teggil, di la waaw, di la wëral. Waaw, mais wéri wéri jaari ndaari de, maa ngi dégg rumeur yëpp.
Rumeur yi.
Waaw, fa laa yem nag, dama siy def code, mais maa ngi dégg rumeur yëpp.
Rumeur
Waaw.
Am ñu ne am na ñoo xam ne nag mere nañ leen ci benn côté, muy làmb ji ngeen jàmb ji ngeen ñëw léegi commencé di créer ay mafia wala sax ay bande bande luy, parce que yaakaar naa ne keroog am na benn coach bu ko doon wax. Mafia yi am ci làmb ji da jamono ji, naka nga ko gisee? Day doxal làmb wala day indi làmb ay violence wala lan la?
Waaw, tey jii nii xam nga loolu dama ko déggee sax man dama metti quoi, barki Serigne Touba. Parce que ñun ay jàmbaar lan baay, ay Baay Faal lan. Ñun bu dul woon làmb sax ni am teral suñu waajur, parce que ñun ay góor Yàlla lan. Kooku maa ngi dégg muy wax ay kàddu yu ne ay seen langage yo ay lii, parce que ñun nii leen mel quoi. Doomu aadama xam nga noo ko gisee rek, xam nga no jàppee ko noonu. Ñun amaan loolu ay langage. Mafia amul si làmb, mafia beeg yëpp si kaw tribune lay yem. Mafia day dugg si biir géew bi. Làmb amul lool de. Ay ñii lii la ñuy waxee ak ñii nii la ñuy defee ak seen làmb li moom day Yàlla wala day yënante wala moom. Maa ngi ko dégg ma am na mbëri man làmb dafa neex quoi, da ngay gis ñoo.
Mais loolu nekkul moom kese ko gis nag, am na ñoo xam ne dañ koy wax.
Non, man moom laa dégg mu wax, man xaw ma ko sax, xaw ma ban kosu la, man doxaalewu ma ko, Yàlla moo yor lépp. Waaw, amaana ñu am ñu xam seen làmmiñ lañ yor di wax nii rek, man ñooñu talu ma ne awma seen jot. Àdduna fi Yàllaa fi nekk de. Waaw, te Yàlla noppi na, Yàlla li muy def def na ko bu yàgg. Instant mission bi lañuy matale nii rek. Waaw, mais li Yàlla def def na ko ba pare. Waaw.
Le 8 bi moom nee nga ci jàmbaar moom su ma jumu jox na la avance.
Non, jàmbaar waaw, mooy loolu.
Nga bëri le 8.
Non, danoo waxoon ay kàddu noonu rek pour ñu bëre. Waaw, mais après ban waree adversaire ba sonn amul. Man maa ngi fi promoteur yëpp ah, man lamb laa fi nekkal de. Waaw.
Am na adversaire yu ñu wëri, ñu ni d'accord ak yow pour bëre ak yow. Mais dem laaj naa ko keroog, mu ni woo nañ ko pour jox la ko, mais am dem d'accordul ak yow, ba ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne amaana woo nañ leen pour ñu bëre ak yow, mais d'accord.
Non, dëgg la moom, bari na ñoo xam ne woo na leen mais d'accordul. Ay nu mu tudd Pam Ndoye mii sax seeti nañ ko mu bañ ah. Pam Ndoye seeti woon nañ ko mu bañ. Xaw ma nag instant yii nii ku si mel ne tam xam nga Ahmed Dem mi nga wax noonu, ku si mel ne armée benn baraang mi nga wax. Waaw, Général Fass, Général Fass moom man maa bëggul bëre ak moom quoi. Waaw, parce que xaar na quoi, démb la du tey.
Ndaanaan.
Maa ngi ko dégg muy takk rajo yi nee ko xaar na. Maa ngi ko dégg ma ay kuy lay daw ak lii. Général man ak moom kese ma mettre ko à respect. Barke borom daaru, man bu dul làmb nii laa la ku ma dayal si mbedd ma mettre la à respect. Loolu mënoo si tous.
Est-ce que ne ko daw avance?
Moo muy
nag du xale, du magu kenn.
Man tam du ma booy kenn, li ma waxoon mbay din laay wax rek. Ñooñu ñëpp mbay dina leen gën a teng. Moo leen waay yow wala boog mbay din champion la baay jàmbaara. Waaw, di ñaanal xam nga soq mu ndaw na dafa war a bërewaat quoi. Waaw.
Waaw, soq moom ba mu bëreeg yow ba petit loolu mujjee bëre.
Waaw, maa ngi koy ñaanal tan bu baax. Waaw, bilaay jàmbaar la quoi, day déggante sama booy bi. Ñuy wax lu nice, xam nga looloo lay wane làmb tey jii du dara. Àdduna mu solo, ñoom ñaar ay waay lan kaaw. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom tan nag bu baax. Waaw.
Pam Ndoye nag, Pam Ndoye moom yow ak moom am nañu jàpp ne làmb ju neex la, amateur yi bari fi ne làmb jooju lañ bëgg sa diggante ak Pam Ndoye. Te ni ma ko jëlee tey dinaa ko jëlee, ni ma la jëlee tey dinaa ko jëlee suba. Combat boobu la gars yi bëgg. Fan nga ci toll, ndax bëgg nga làmb jooju tam?
Bëgg naa ngay wax, man ñii luñ bëgg rek bëgg naa. Ñii bu ñu waxee rek ma géem géem la si ginnaaw. Pam Ndoye li ma lay wax nii yàgg na. Li ma ne bëreegu ma sax arène. Boobu maa ngi ne si camion yi Nord Foire. Muy wax ma jéggi tali bi fekk ko foofu. Ni ko mën a yow dana war a bëre, boobu mi ngi bëre arène. Li ma lay wax nii sax xam naa fàtte na ko. Mu ree ñu jàppante ni mu ree dem kon ne. Billaay wallaay li ma la wax nii yàgg na. Boobu maa ngi nekk booy bu ndaw. Amaana mbër yi nga gis fii nii ñuy wax ay booy ñoom ñëpp man nan ma maam. Man ñii ñooy samay morom ñi nga gis nii. Ñoom laa foon, ñoom laa defandoo lépp. Ku jàpp Talfa benn grand frère la wala benn yaa ngi nax sa bopp. Waaw.
Mais Pape moom gone la moom. Te tamit bokkul ci ñi ngay géem nag. Pape moom gamer la moom.
Ah, xanaa mu bañ. Donc bu jëlee avance déggoo boy bi li ma wax xanaa. Waaw, kaa waxal ak moom waay.
Kaaw koy du wax ak man, man yaay wax ak man.
Kaaw dégg nga li mu wax. Kaaw nee na kii doo ko jàpp sax daan ko daan yomb yooyu, da nga koy bëriloo ba mu bàyyi nga daan ko.
Mais sa waay daa mën a bëre te gis nga ñim fi bëreel boo yu bëri ay Coly Faye, Abou Ndiassé taqe tegale fi ay dynamique de victoire yu am solo.
Kan moo mën a bëre?
Pam Ndoye xanaa ak kii raglu.
Pam Ndoye moo mën a bëre. Ñun de lépp lan man, dañuy bëre dañuy xeex.
Bu ko neexee ñu jeexaat ba koto yi jeex. Lim si bañul rek bañu ma ko, dama soxla de.
Yow ñeme ngaa jeexaat ak Pape?
Man dama teg jeexal laa la wax, daw ma dara si làmb. Waaw, ndam rek a ma ñor.
Mais seen déjà est-ce que nañ nangu loolu ñoom góor ak ñoom aada?
Waaye yow ñooñ lu ma pare rek pare nañ. Ñooñ dañ ma xam bu baax, maîtriser ma, xam man maay kan. Waaw kay, waaw.
Pare nga pour Pape daal nii?
Non, man pare naa pour mbër yëpp, bu dul Pape Ndoye sax ñeneen ñaa ngi fi quoi, ku ma làmb boolal rek. Mais xam nga président sama adversaire yëpp am nañ combat yi nga xam ne mooy combat jàng yi dëgg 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 am nañ combat.
Yaa ngi Mor Kankang du combat jàng.
Yëpp ay combat jàng la waaw, mais xam nga maa leen dégg ñuy wax quoi, ñoom di mel ne kuy kii quoi, kuy yëri yaar yi. Damay déglu interview de, mais sawaruñ si man quoi. Waaw, ñoom ñëpp ay jàmbaaran, mais sawaruñ si man. Mbër yi bari sawaruñ si man. Non, dama xam lu tax sawaruñ si man. Waaw, daa am lu ñu bañ.
Mbaa du gém bi lañ dégg.
Ah, gém bi moom ku si dugg ñu gém la de. Gém bi ku dëkkul fii Parcelles ak Cambérène ak Bulldozer ma bàyyi ma gém la gém ñu si ginnaaw. Waaw.
Man daal ni ngay gémme jaaxal.
Waaw, te temps yi moom mooy loolu.
Waaw, temps yi moom yaa xew moom.
Gars yi dañoo ne fubeere bi de. Ku si dof dof lu laa la wax ñu fubeere la nettoyé rakis la sànni mbëbës. Waaw.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci Ada Fass, wala balaa ma ñëw ci Ada Fass, mbooloo bi, mbooloo bu la dab la ba ci sa dernier combat bi, gis nañ mbooloo bi la topp muy Cambérène ba ci ñeneen ñoo xam dëkkuñu sax Cambérène, dëkkuñu Parcelle, dañ lay supporter. Mafia am nga Grand Yoff mafia ak yeneen i même mafia yoo xam dañ laa bëgg di la supporter. Mbooloo boobu noonu fun la toppee, lan moo tax tam ñu topp?
Non, dëgg la, man moom xam nga nit du nit ñi laa, ba ma nekkee xale sax grand frère dañ ma bëgg, seen biir laay nekk. Kon tey jii nii ñii ñoo defandoo lépp, man nee naa man aw ma ay supporter, ay mbokku taalibe laa am ak ay Baay Faal. Waaw, parce que man ñëpp a ma bëgg, man jàpp naa ne man aw ma noonu quoi. Te ku ma gis nga nekk ngay supporter ba leen mbër sax dama lay def ni man comme sama bopp quoi. Waaw, parce que man doomu aadama yi rek a ma ñor, leneen ñoruma. Mbooloo nekkul sama premier combat ba léegi man damay indi mbooloo, musuma ñëw si làmb indi ma mbooloo. Waaw, ku xool sama combat ak Jaasi Pël boobu ñaata mbër a doon bëre fële arène nationale, mbër yëpp. Waaw, ay ñang baala ku ci xam ñang baala ku xam-xam ne ñun ñoo bokk ay supporter, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ku si mën a Franc ñëpp doon bëre fële, mais xam nga am na xam mbiru borom bi la daal. Waaw, mbiru Yàlla la. Waaw, du man du keneen, suñ borom rek. Waaw,